Ñii ñooy làmb, Père Ipo, Père Ndiokho. Père Ipo, nuyu naa la.
Fayati naa la.
Nu yaram bi def?
Sant Yàlla rek.
Yal na ko Yàlla yokk.
Amin waay.
Sa gis-gis ci làmb ak heure bi ñu wàcce làmb ji, nan nga gisee làmb?
Làmb kat nii la mës a mel. Dañ daan football ba pare wala ñu bëre ba pare dem stade seetaani football, wala ñu jóge làmb football ba ñëw ca làmb ji. Lii moo baax ci làmb. Teel a commencé, teel a tas. Bu ko defee ñuy gisante moo gën ñu bàyyi ba mu lëndëm, kenn du gis sa morom, saay-saay du ci dugg. Man je suis très content ci ministre bu jigéen bi nga xam ne Yàlla may na ko xel mu réduire heure làmb yi. Je suis très content.
Père Ndiokho, nuyu naa la.
Fay naa la.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Di la ñaanal Yàlla, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla may leen wér, defal leen jàmm. Ku yokkul yaa wàññi, ku yokkul yaa wàññi. Ma ambiance làmb nag lu ci bari, lu ci bari dee na.
Ci laa jëm.
Ambiance làmb ji, bu ñu bëggee làmb ji commencé heure bi di tas heure bii, nañu wàññi combat yi. Bu ñu wàññee combat yi, làmb ji dina mën a am ambiance. Ah, mais lii vraiment bokk na ci li nga xam ne itam nit daan ñëw làmb ba pare dem seetaani combat bi journal télévisé bu 8 heures, loolu mën naa ne.
D'accord, message bi dégg na la, Père Ipo.
Ah.
Coowul Covid bi, kenn ku nekk ñu ngi woo jox ko ne déggoon nañ, ah, ñoom joxoon na leen.
Nga ne?
Mais du nee na ko fond Covid dañ leen cee joxoon.
Waaw, ñëpp lañ jox, mais ku nekk ak lañ la jox.
Yow mbaa leen joxuñu la woon pour nga séddale?
Man daal Yàlla bu ma séddalee, man daal joxoon nañ ma 100 000 francs quoi.
100 000 moom nee na encaissé woon na 100 000.
Waaw. Waaw, ñu ne ma nag
Ah, ci 150 millions.
100 000 yi des na deuxième tranche buy ñëw.
Jot nga boobu wala jotoo ko?
Boobu musuma ko dégg sax.
Médoune.
Waaw.
Suivre fii nee na.
Waaw.
Jot naa jot nañ ko envoyé 100 000, ne ko des na deuxième tranche, mais deuxième tranche ba tey gisu ko.
Ba léegi gisuma ko de, wax dëgg Yàlla.
150 millions ñu jox la ci 100 000.
Ah, mais ça dépend ni ñu ko séddalee rek, mais man daal li ma jot mooy 100 000.
Waa Médoune. Ak lu làmb 150 millions, kenn ku ne war na am 100 000.
Ah, mais ça dépend ni Ça dépend rek ka ko doon séddale.
100 000 francs. Ah.
Ah, xaj na moo ko defee noonu.
Buñ ko wooyee mbaa dina mën a leeral loolu?
Buñ ko wooyee moom.
Waaw.
Ah, mais xaalis fu mu génn kayit a koy remplacer, na génne kayit yi rek.
Parce que ku yow dañ laa jox 100 000, dig la deuxième tranche.
Ba léegi ma ne gisuma deuxième bi ba léegi, loolu moo metti man, waaw.
Te sa tur dem na ba pare.
Dem naag sama carte d'identité lépp.
Médoune nee na turam dem na, carte d'identité dem na, te gisul deuxième tranche.
Gisuma dërëm ba léegi.
Yow ku la joxoon 100 000 yi?
Non, ci Abdou Aziz Mbaye la jóge woon rek.
Ah.
Waaw.
Ndax yow jotoon nga encaissé, Père Ndiokho?
Keroog ba ñu wooyee, man la ñu woo.
Waaw. Bul dem sax père pa taxaw, waaw.
Ak Ipongari ak Thierno Ndiaye ak Ndiko Cuun Male.
Ñaata lan la joxoon?
100 000.
Deuxième tranche jotoo ko?
Ba nëgë ni gisuma dara. Cent dafa rafetul nag, ñaaw. Li tax mu ñaaw mooy 150 millions, 150 millions ñu jox la ko. Ngay jël jox nit ñi 100 000 francs. Buñ ci boole woon région yëpp sax, kenn ku ci nekk war nga am 300 000 wala 400 000.
Médoune yaa ngi dégg, nee na 150 millions buñ ci boole réseau yëpp, kenn ku ne war na am 300 000.
Région yëpp. Ah, fu communicateur ne ñu jox la 100 000. Billahi wallahi wa taala, xaay bi dina des. Ah, léegi nag ñoom ñoo man de xam nga lu ma naqari. 100 000 yooyu ñuy jox, buñ ci yokkee benn zéro, ah, day nekk 1 million. Buñ ci yokkee ñaari zéro, mu nekk 10 millions. Ñun joxe nañ suñu carte d'identité, ah, ñu signé loo ñu signé te 100 000 lañ ñu jox.
100 000 rek.
100 000 weesuwul. Dig ñu deuxième tranche ba naka ni gisuñ deuxième tranche bi. Mi ba naka ni gisuñ deuxième tranche bi, te dañ nañu première tranche 100 000 la. Dinañ leen woo jox leen deuxième tranche. Deuxième tranche gisuñu ko. Ña ko lekk nañ ña ko lekk nañ ko fay.
Te seen tur dem na.
Ñun 100 000 francs fu mu ñu fekk fa la ñuy bàyyi. Bu ñu woon tey ne kenn ku nekk génneel 100 000, ñu buñ ko deful sax suñuy jabar a koy joxe, suñuy jabar a koy joxe kon.
D'accord, Père Ndiokho, Père Ipo, ndax bu démb doon tey di nga jël 100 000 ndax sa tur dem na ba pare?
Ah, dama koy jël kay, ndax xaw ma woon nu mu demee. Bu ñu indee liste rek dama ku nekk 100 000, mais ma jël 100 000 ndax boobu soxla nañ ko.
Mais laajaatoo leen deuxième tranche bi fu mu toll?
Waaye noo koy laajee? Koy gis ba koy laaj. Xanaa ki ngay laaj da nga koy gis.
Kon woote bi daal bëgg nga mu leer.
Ah mais xam nga loo ci wax rek da ngay ñaaw quoi. Mais daal c'est pas sérieux, xaalis baaxul. Day indi ay problème quoi.
Waaye 150 millions 100 000.
Ah, ça dépend ci division bi rek.
Séddoo koog say nawle. Li doon yoon, buur géwél a ngi nii 100 000 la jot. Buur a ngi nii.
Ah, pour jot na.
Buur jot na 100 000. Buur a ngi nii 100 000 la jot. Ñëpp 100 000 la ñu jot. Mi ngi nii du ko weddi de.
Mais buur.
Mënu koo weddi. Buur mënu koo weddi.
Buur géwél jot na 100 000.
Buur géwél 100 000. Thierno Ndiaye 100 000. Ñoxo Baye 100 000. Ipo Ngari 100 000. Ndiko Cuun 100 000. Loolu lépp 500 000 la. Ñu dig ñu deuxième tranche ba nëgë ni ñoo ko lekk nañ ko fay.
Waaw, man de wax dëgg Yàlla coow këf bi maa ngi soog a dégg cent ñaata 150 millions yi. Mais man de wax dëgg Yàlla toog naa ba ci yàgg ñu woo ma téléphone, ma dem ñi ma demal ministre de la culture ñu jox ma 100 000 francs benn yoon.
Diguñu la deuxième tranche.
Yenn 100 000 francs fii may taxaw di wax yow, bu ñu ma ko laajoon ma yóbbu ko. Yenn 100 000 francs lañ ma jox, woowu ñu ma réunion, xam ma woon xaalis bi ñaata la woon, xam ma kañ la génn, xam ma ñan ñoo ko jëli.
Lu mel noonu bu amee te ngay kilifa, buñ cogee ci sa loxo xaalis laaj, amoo droit laajte fan la jógee ak lan moo koy indi ak ñaata la fond bi.
Waaw, dañ ni ma lii dañ leen ko jàppalee ci Covid bi parce que woon ngeen ne liggéey te liggéeyeetu leen. Ministre de la culture moo leen ko jàppale, man loolu lañ ma waxoon sax parce que yéen culture ngeen bokk. Ma dem jël 100 000 francs rek.
Bi nga déggee coow li ci am lépp ak millions yi ñu ci tudd tan joxoon la 100 000, sa xel lan la ci lan la dem?
Waaw, rëccu naa ko parce que am na loo xamante ni waaw si xam nga lu tax ma rëccu ko mooy non néew ma non ba léegi nekkaguma ci kaaw liñ ma jox war nañ ma koo jox wala liñ ma jox war nañ ma ko jox, mais c'est-à-dire que niñ ko réyalee jox nañ géwël yi 150 millions, mais 150 millions buñ ko tasee. Te nag xam ma nag nu mu demee, man damaa mënumaa layal kenn parce que ba ñuy réunion fekkeewu ma, ba ñuy jëli xaalis fekkeewu ma, kon mënumaa taxaw wax ni nii lañ ko joxee ak naa lañ ko joxee, ña ko joxe ak ña ko jëli woon buñ demee laaj leen ñu wax fan lañ ko jëlee, mais en tout cas daal jox nañ ma 100 000 francs. Am déet.
Bu démb doon tey doo ko jël.
Bu génn doon tey parce que coow li ci am. Ah mais yow tey jii neexul, am na way woo xamante ne boo ko amee way woow dootu dañ. Xaalisu Covid ba nga romb ñu naan ñee ñoo ko lekkoon wala géwél yi lañ ko jox, fekk géwél yi xam nga luñ ci lekk ñenn ñi 100 000 francs. Yow est-ce que am nga communicateur nga? Communicateur nga am.
Aw ma sama ginnaaw
ba bii laay wax, état bee jàll na. État bee jàll na, mais état bi mën naa ne jox xaalis 150 millions nga yëkkati ko jox ko nit mu dem ni ko séddaleel. Loolu yaakaar naa ci réew mu normal sax waru faa mën a am. Xam nga lu tax noo war a def? Indil ma sa liste, nga indi liste bi mu teg fee liste bi, ku ñëw ñu fay la nga dem nga signé.
Waaw, waruñoo jox kenn ko.
150 millions loolu maanaam est-ce que bu ñu xalaatee sax ci réew mu normal, état réew mu am état de droit, waroo ko jox benn nit rek mu dem ni ko séddaleel. Kooku ña ko neex lay sédd, ña ko neex lay jox, ña ko neex da ngaa war a am. Actuellement nii dañ ni communicateur traditionnel, mais yow mii yaa ngi ci communicateur boo xamante ni yaa ngi ci biir terrain bi.
Jotuma 20.
Kon yow donc ñoom état ba ña joxe yow lañ gën a soxla, ndax mën ngaa toog ci télé sans bi, mën ngaa toog ci télé wax, mën ngaa toog ci télé joxe message ci wàllu Covid boobu, mais 150 millions nga yëkkati ko jox ko nit rek mu dem gàddu ko jël ay kayitam nga ni ko séddaleel. Mais loolu ci ban réew? Est-ce que loolu du ñu rus sax yeneen africains yi nga xamante ni ñoom lañ dëkkal ñu di ko dégg? 150 millions nga jox ko nit ni ko séddaleel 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 comme ça, woote woo réunion ba boo wootee ñun woowoo ñu. Man daal jox nañ ma 100 000 francs, bu ñu ma ko laajoon suba ma jël ma joxe ko. Waaw.
Te yow kenn mën laa génne ci làmb ndax bi ñu jox waa làmb jox nañ la.
Joxuñu ma dërëm. Association nationale des managers la bokk. Ñun dañ ñu teel a wax ni yéen bokk leen si. Ñu nit ñu muñ. Benn dërëm joxuñu nu ko, joxuñu nu ceeb. Lamine mi nekk sa ginnaaw li muy wax yépp ay waxi jaxase la. Te dama bëgg nga am information yu leer ndax li ngay wax da nga koy teg ci àdduna bi nit ñëpp di ko déglu. Mais xam nga ne ay commune ay dem jël ay comédien teg leen fii ci plateau bi di leen ruux yooyu muy def noonu na ko ba.
Lamine de xam nga moom sa diggante.
Lii ñuy wax daf ñu fulaal, daf ñu faydaal.
Waaye
parce que dañoo tudd ni jox nañu ay nit xaalis. Ku ñu fi joxul da ngay taxaw ni joxuñu ma. Ku ñu jox nga taxaw ni jox nañ ma. Suma frère a ngi nii buur géwal maa moom duñu réeroo ñooy ànd. Am na franc ak jom ak ful la joo xam ne bi ñu ko laajee ren ni jox nañ ma nangam. Parce que dafa gëm boppam.
Mais lu tax axlu làmb ni mu toll ñu génne ci ménagère pour lan?
Ah, ak caay-caay.
Waaye nag feeñ na rek, ñoom rek la ñuy woo.
Loolu la parce que làmb nag
Réew mi daal li ma la fi mën a wax, Jomaay li mu woote ak Sonko suñu doom yeeg suñu rakk yooyu, jub jubal jubanti juboo, loolu la ñu woote ci réew mi.
Ana nga ci.
Kon daal ku lekk na goxi.
Ah, loo xamante ni àdduna bépp ko bokk, benn jël nit jël ko tabax ci kër, jënd jaay otoom, takk si jabar, céetal ci, kooku yoon warul dal ci kawam.
Takk ci jabar. Jotoo convocation yi.
Jub jubal. Ah, man nu may jotee convocation te lekku ma ca, naanu ma ca. Man ba mbir may xew maa nga ca sama liggéey di ko liggéey, di gont 3 heures du matin di wàcc 14 heures, bu ma ñëwee di nelaw. Ren daaw laa retraité, sama carrière yëpp dama ko liggéey. As gor liggéey moo ko war, waaye boo toppee ci lu yomb bisa ngi ñëw di nga mos loo xam ni ah yàbbi ko waat day jafe de. Kon nag lii leçon la, nit ñi nañu xam seen bopp, nit ñi xam nañu xam seen taxawaay, nit ñi nañu xam ni ay milliards guñ ko jëlee, ka fi nekkoon waxu leen woon jël leen ko, dafa leen waxoon séddale leen ko nit ñi.
Ay millions 300 millions.
Ah, ku nekk fuuyu, ku lekk fuuyu nag, ah buñ la jàppee la nga fuuyu taxoon nga fuuyu, waññeeku waatal ak moom rek.
Non, jox leen ko
Man la loolu laa xam.
Jërëjëf Yàlla sa bàyyil jàmm, bàyyil jàmm.
Waaw, mbër yi ah Cambérène gan.
Lu xew Cambérène lan la?
Ndiaye nee na Cambérène.
Waaye man du ma tontu waxi comédien. Yow mu da nga, yow yaa ko dugal ci comédie. Ah, te nag wax dëgg Yàlla lii dafa sérieux.
Waaw si.
Lii barke démb dama def audio boo xamante ni ay honorable ñoo ko doon seetaan, te ñooñu ñi ngi toog ensemble.
Waaw.
Kon ñooñu dañu bëgg di am ay preuve ne buñ jël ay waxi comédie di ko dugal ci lu sérieux.
Mais
Lii dafa sérieux, xaalis réew mi la. Xale yi fi nekk wax ne xaalis bi bëgguñu ku ko jël def ci lu kasa dul noonu, nañ ko teg fi ñu ko war a teg. Kon kay kooku kan moo fi war a nekk di ci def ay affaires yu ñàkk ay comédie?
Jamaïcain nee na gis na turu Père Balla ci liste.
Jamaïcain man
Nee na Jamaïcain nee na gis na.
dugal Jamaïcain mooy ma wax la benn affaire tey. Promoteur bi gën a informé wu ci Sénégal.
Loolu am na. Ci làmb.
Kii président da ko waroon a jël teg ci wetam, lu mu bëgg a xam ci réew mi dina ko xam. Jamaïcain mi ba ñuy jox promoteur yi dafa ñëw présenté wu, ñu ne ko bokkoo ci.
Nga ni lan?
Waaw, lu leer la wax.
Bi ñu jox promoteur da ngaa présenté jël bokkoo.
Loolu wér la Père Pa la wax.
Kon yow mosoo.
Dara, benn vaccin laa ci mos muy Johnson Johnson. Xaaral, xaaral, xaaral.
Vaccin.
Man de Johnson Johnson rek lañ ma.
Covid bi.
Vaccin ndax wóor na.
Xaaral, Covid bi man dama jëndoon licence. Dama jëndoon licence tëgg làmb. Bi ma tëggee làmb, Covid bi ñëw, ñu annulé lépp ne benn sport dootul am. Ba làmb ji jotuloon yegg CNG ba ñu régulariser ko, bi ñuy séddale xaalisu Covid bi, dañ ne sa combat yegg siwul CNG, doo ci bokk. Ma dem tamit toog ak sama ngor. Waaye daal li nga xam ne jël naa ko ci sa man ko waat mooy piqûre boobu ñuy wax Johnson Johnson. Piqûre nañ ma ko.
Kon yow foo Covid Johnson Johnson dong nga ci am.
Laa ci jël te mën naa ko fay. Te sax ci yoon ñoom war a fay, ndax bi ma ko piqûre toog naa 5 jours yu ma génnul sama kër.
Yow fond bi li muy rëy rëy rek Johnson Johnson nga ci am.
Johnson Johnson de jël naa ko ci moom. Piqûre nañ ma benn piqûre bu ñuy wax Johnson Johnson.
Te ñoo la ko proposé.
Te ñoo ma ko proposé, piqûre ma ko, sama yaram bi di métti 5 jours mënu maa dem fenn.
Kon ñoo la war a fay.
Ñoo ma war a fay ci yoon 5 jours yooyu su ma liggéeyoon sax am dara ñoo ma ci waroon a fay.
Noo gisee nag ñi ñuy woo ñey boo indee lenn indi lu leer ñu bàyyi la ku ci indi lu leer nag.
Waaw, non, xam nga wax dëgg Yàlla am na ci loo xam ne lu ñu ñi di rafetlu la. Ba gars yi tamit bu ñu jël mbir mi def ko yëfu caaxaan. Ndax damay gis ñu ci taf ay gor yoo xam ne seen yoon néew ci, séddalewuñ, séddalewaanuñ.
Seen yoon newu ci.
Tey état buy topp ñi mu jox ne leen lii yóbbu leen ko ci askan bi, ñu waroon ko def ci askan bi defuñ ko ci état, ñooñu la soxla.
Ka mu jox lay topp.
Waaye askan bi képp kuñ ci jox, kuñ tëj sa kër, tëj sa liggéey ay at, buñ la joxe woon sax 10 millions fayuñ la, fayuñ la. Ndax nag Covid bi mu ñëwee fàtte xaju fi, borom kër yi bëri dañu sëngeem.
Waaye kun jox ne la séddale tam lu la war.
Séddale loolu laa wax, kuñ jox ne la séddaleel alalu askan da nga ko war a séddale. Boo ko séddalewul nag état bi ñooñu la soxla pour ñu récupérer waat alalu askan boobu defaat ko ci askan bi. Waaye benn Fadel bu yor liggéeyam mu impacté ci Covid ñu jox ko benn 500 000 wala benn 1 million, état soxlawul ñooñu. Tey ci làmb rek gis naa ay nit yuñ ciy taf, ku ci mel ni Gris Bordeaux ak Modou Lo.
Ak Modou Lo. Seen yoon newu ci.
Gris Bordeaux dafa jiite kuréel biñ leen woowee xaalis bañ leen jox 10 millions yooyu munul leen a fajal. Bu ko doon mbëri làmb yëpp di séddoo, kenn ku ne du am 50 francs, ñoom ñu jël ko def ko seen kees. Kon loolu yaakaar naa bu si ñii di taf di saaga mbëri di wax mbëri naka sudul noonu, loolu jaaduwul. Modou Lo moom mooy deuxième personnalité ci Sénégal bi Covid amee. Promoteur yi ñoo njëkk a jóg def benn bloc def jox yóbbul Matar ba benn enveloppe 500 000 ne ko ñun promoteur de lutte ñoo ci def li jàppale ko askan bi.
Deuxième personnalité, Modou Lo moo woo Gris Bordeaux si alalam, jënd ay matériel, bëggul sax ku ko wax, ànd ak mbër yëpp dem joxe ko ci turu mbër yi.
Mais accusation yu ñaaw yi.
Modou Xarañ Lo moo jël alalam def ci ay millions, ànd ak mbër yëpp ñu dem joxe ko ci turu mbër yi. Kon kooku non, loolu lu leer la, loolu boo demoon jëli Gris Bordeaux mu wax ko.
Kon taf bi di saaga daal mën naa ñaaw.
Waaw, non, moom réew mi moom alalu réew mi képp ku ko jël dañu soxla pour nga dem indi ko delloo ji ko. Bon, am na gor yoo xam ne lépp lu ñuy def bugguñ ci feeñ, bugguñ ku ko yëg. Tey bu mbëri defee acte boobu, dem jënd ay matériel, dem nekk deuxième personne bi nga xam ne ñoo njëkk a def acte, dem ci ministère bi def conférence de presse jàppale ko. Bu ñu ñëwee di indemniser ñi lorule ci Covid bi, ngay dégg ay kuréel ñu leen di jox ay 5 milliards, ay 10 milliards, nga ñëw ba ci làmb def ci benn 10 millions ci làmb, coow li bëri, ñuy taf ñooñu nga xam ne ñooñu ñoo ci gën a ñàkk wërsëg. Ndax dégg naa fi ñu fi jox 5 milliards, dégg naa kuñ ne 150 millions lañ la jox, ñii 200 millions. Waaw, ñu ñëw ci njabootu làmb, nu mu bëri toll, ni ñu bëree, ñaata mbër ñoo ne ci làmb, ñu jox leen benn 10 millions. Kon tey ñooñu buñ leen woowee sax, wax dëgg Yàlla, buñ dajalewaatoon xaalis bi yëpp dañu war a jëlaat dara joxaat leen ko. Waaye du mérito wuñ pour ñu leen di taf di leen di saaga. Ñun nag ànduñoo kenn si ngay jël alalu réew mi di ci def naka sudul noonu. Ba am na si ñoo xam ne wax dëgg Yàlla lii ñu ngi leen siy tooñ te ay victime lañ ci fadal.
Jërëjëf Bamba Faye.
Bamba Faye mi ñu tuddee drapeau bi sunu xarit la, sunu noonu la, ñu ngi koy ñaanal nattu yi ko dal Yàlla teggil ko ko ba mu dellusiwaat si njabootam. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax. En tout cas daal Fadel, yàlla na Yàlla def réew mi si réew mi jàmm. Président de la République Yàlla sàmm ko, oyofal yéen bi ci kawam ba yéene ju ñu am Sénégal ñu yóbbu fa réew mi. En tout cas daal jub, jubal, jubbanti, kay gontu liggéey wàcc. Instant yi promoteur MMA la.
Waaw, bàyyi la am.
Waaw, maa ngi ci yoon bi. Maa ngi ci yoon bi, promoteur MMA. Bëgg naa Modou Lo Tapha Tine, bëgg naa Sokh ak Sarko ci MMA, ay combat yu bëree bëri bëri bëgg naa ko wax loolu. Man da yàqul làmb ci man.
Ñenn ci waa làmb dee koy wax.
Waaw, man daal promoteur MMA la, incha Allah rabbi jënd naa licence te dinaa commencé organiser MMA.
Yàlla nañ ca réussir.
Ndax nag MMA amul heure bu mu war a yem. MMA amul heure bu mu war a yem, heure boo ko commencé ba heure bu mu tas baax na.
Yàlla na ci Yàlla may ndam.
Allahumma amin, jërëjëf.
Dafa am loo xam ne ñi bokk ci làmb dañ koy jooy. Parce que ñun li may wax rek, léeg-léeg nga dékk micro nit waaye Balla mu wax la ci làmb ci heure bi muy tas boo xam ne da ngay xam ne moom arrangé wu ko. Te làmb bul ko def ñaara tax: promoteur, amateur. Bu ñooñu amul, làmb du fonctionner. Te ñu gis ni ñoom sentiru seen bopp ci heure bi, parce que heure bi baaxul, ndax que réew mi métti na, balaa nga ne nam ne fa léeg-léeg nga xëy bëgg wut ci dépense amoo ko, doo tal làmb, faw nga wut dépense ba am door koo mën a ñëw. Noo gisee loolu?
Jërëjëf Fadel. Man de wax dëgg Yàlla damay jaaxle nag ci bu ñu nee amateur ñëwatul, promoteur ne arrangé wu ko. Lii moo tax président Malick ne nañu jël matuwaay yëpp. Bu ñu demee ba 17 heures jot, suñ demee ba 17 heures jot, suñ demee ba 17 heures jot, nañu génn ci biti. Nañ génn ci biti. Bu ñu demee ci bunt yi nga xam ne fa la ñu duggee. Image yaa ngi nii, soo bëggee mën naa la ko envoyé, parce que CNG day collectionné lépp. 17 heures ba 17 heures 25 maa ngi ci bunt bi. War naa ko bàyyi bàll, mi ngi nii, image yaa ngi nii. Xoolal, mi ngi nii, image yaa ngi nii. Xoolal, image yaa ngi nii, jël leen image yi. Xam nga promoteur ni ñuy def na ñaari xale ñu bokk billet. 17 heures ñaari xale lañ bokk billet. Keroog bi ma ñëwee, kii jaayal promoteur bi ba déedéet.
Mais lu waral loolu?
Mais parce que amateur ñi war a dugg ñëpp dugg nañu.
Non, est-ce que ñi war a dugg dugg nañ? Parce que tey boo dee bay boole ñaari nit billet, kon amatoo yaakaar, da ngay xalaat perte.
Déedéet, parce que lii mooy yàgg na ci làmb. Xale yi ay xale yu ndaw la ñuy. Non, pardon, ma wax la.
Promoteur ni mu bëggee xaalis, investir ay millions, bu dee bay boole ñaari nit benn billet, jaaxle na.
Déedéet, justement nag lii moo leen di wan ne leen parce que ñi war a dugg ñëpp dugg nañu. À partir de 17 heures, à partir de 17 heures mi ngi nii, image yaa ngi nii, xoolal image yaa ngi nii, xoolal moom la image yi, image yaa ngi nii, image yaa ngi nii, kaay leen jël ko, mi ngi nii. Image yaa ngi nii. Bii 16h30 la. Estimé entre 4 et 5 000 personnes, parce que ñun xam nañu lépp li fiy toog.
Mais xoolal tribune amateur nam mel.
Non, mais ma non, justement nag amateur nag, yéen xam ngeen ne amateur yi dañuy taamu nag làmb. Non, nañ waxante rek li fi nekk.
Un vrai amateur.
Non, dama ne amateur yi, yéen taxaw ngeen fii ne amateur ñëwatul ci làmb, te booba làmb nga tas 9h ci guddi ak 10h ci guddi.
Non, amateur yi ñu ngi doon.
Non, parce que ñu ngi ñëw ci làmb yi.
Père Thiam dafa ne benn constant mooy làmb da daan jeex 23 heures moins, mais doo gis amateur bu bougé. Làmb lu mu guddee guddee ñi ñu toog di ko dund.
Très bien.
Parce que boobu làmb day guddee.
Waaw kay, jërëjëf. Amateurs yi dañ daan toog. Mu guddi mu ko dund mu neex. Léegi nag ñu génn riverains yi nga xamante ne bi ñoom ay junni junni doomu aadama ñoo dëkk fii ak seen i njaboot ak seen i alal. Ñoom ñu nekk ci njàqare ak jaaxle.
Mais ñooñu heure bi làmb jeex day fekk ñu nelaw sax mbaa ñu nekk seen kër.
Déedéet, déedéet, parce que tey boo jógoon tey xam nga yaa ngi dem leen ngeen dem ci riverains yi ngeen dékk leen micro yi. Dañ leen wax ne làmb day wax dëgg yàlla ñun alhamdulilah rabbil alamin, parce que wax dëgg yàlla ñun fi mu toll nii bu làmb tasee amatuñu benn problème.
Père Thiam def ko te ñaaw te utalu ko heure.
Ñuy dox seen soxla, ñuy dox seen i soxla aussi. Mais keroog réunion de sécurité fii police wax na ko, nee na ñun dañuy am ay éléments yoo xamante ne bii guddee bi du baax ci ñun, duñu arrangé, parce que ni ñuy mën di identifier ak ab matériel yi ñu yore ak appareil yi ñu yore wala ak par exemple caméra yi nga drone yeeg caméra de surveillance yi nga xam ne ñu ngi ci kaw yooyu, ñoom bu guddee du ñu mën a gis. Ñoom wax nañ ko fii, kilifay police laax de.
Mais man damaa dégg ci promoteur ñaar ba ñett ñu ne ma bu dee dañoo engagé dugal seen xaalis, mais déwén dañuy bàyyi. Parce que charte yi baaxul ci ñoom, bii lañu yaakaar te lii ñu gis tey jii di nga ci tëgg làmb bu mel ne sabaru xale barki démb làmb ji am comme sabaru xale jet nit ñëw ñi fa ñëw boo kante lépp matu 100 personnes.
Waaw, ma ne xam nga yéen a ngi wax ne amateur promoteur billet la yaakaar. Kañ la promoteur di yaakaar billet ci?
Parce que sponsor amatul.
Déedéet, déedéet, mais kañ? Mais loolu ba ñu tëgg 23 heures ci guddi tamit booba lañ naan wax naan amateur fayatul billet, fayatul làmb di.
Mais nit ñi daana liggéey ba waat ñëw dagg ticket seetaan.
Mais non, il faut ngeen arrêté, nit ñi daal lañ liggéey ba wàcc. Léegi nag gis nga ki bëgg a ñëw seetaan làmb, ki ñu bëgg a ñëw seetaan làmb dimanche la, dana ñëw seetaan si làmb. Parce que nag làmb Demba Diop 10 heures lañ ko daan ubbi ci suba bu dee ay grand événement. Demba Diop laa wax de, booba yéen ñëwagu leen ci làmb.
Ankay
10 heures ci suba lañ daan ubbi làmb, mu doon ambiance bu rëy arène fële stade Amitié, stade Amitié di Léopold Senghor.
waaw.
9 heures ubbi nañ ko làmb, nit ñi ñëw yendu, mu nekk une grande fête. Loolu moo daan làmb. Làmb dootul ñun toog ba 18 heures nga yor, parce que yor nga billet 50 000 nga bëgg a toog ba 18 heures. Yow ci ndum, parce que bu dee billet 50 000 jëlal, même bu doon jëlal par exemple 1000 personnes yu jël billet 50 000, da nga koy weccee ak 100 000 personnes yi nga xam ne yow dëkk fii ak ñi nga xam ne làmb intéressé wu leen, mais pourtant ñoom ñi nga war a doxi seen soxla parce que ay citoyen lañu.
Leneen li ci dem mooy culture bi nga commencé dee ci làmb.
Culture bi kenn reyu ko. La preuve, au contraire, promoteurs yi toujours bu ñu def kii réunion de sécurité dañuy wax ne na promoteur bi wuyu ma
Ngañ Jaañ loolu lay dund ne làmb yu mag yi ci ñëw mbaa coow loolu du am.
dana déedéet du mën a am. Xam nga lu tax? Dañuy indi chronogramme.
Ku ko nar a xañ mu bañ a dugg ci géew bi.
Waaw, loolu it xam nga tax.
Ah mais voilà, xam nga nag gis nga nag voilà nag xam nga nag boo nee nag kii diw ku ko nar a xañ mu dugg ci géew bi
Mais bu yàggee mbaa làmb du dee.
bañ yegg ca loolu.
Bu yàggee làmb du dee.
Non, déedéet, làmb du dee. Mais làmb heure bi daana tas, nit ñi dem seen kër julli tamit.
Mais làmb njëkk yàlla ay làmb bara bara ak ay làmb boori paatar ak làmb yi léegi bokkul.
Ban làmbi boori Pataar, ban làmbi kii yaa xam nga nag ah ñooñu du ñoon ay mbër.
Ay mbër lañu woon, mais ñooñu dañ daan dem añ ba suur, lekk seen cere, ñëw jëm seen kër, waxtaan tak seen ngemb ñëw. Bokkul ak làmb yoo xam ne dañ cey def ay centaine de millions, mbër mi préparé ànd ak ay bokkam bokkul.
Ah mais mbër mu ñëw une heure am na droit dem daw dugg ca géewam.
Ankay loolu la ñuy def justement. Kaay nag da ngeen xamul règlement bi. Déedéet, justement dañu ne soo ñëwee mbër bi soo ñëwee, d'ailleurs looloo tax mbër yëpp ñu ngi teel a ñëw léegi. Mbër ma xaaral ma woon la statistiques yi lépp dañ ko teg ci yëpp. Xaaral ma woon la, may ma tuuti rek, mu ngi nii, may ma tuuti rek,
Moom naa ko bàyyi fii jël bi ñu teg porte bi carrément ba mbër bu ñëwee une heure.
mi ngi nii. Mbër bi njëkk a ñëw mi ngi nii, zumel ma zumel li ma woon leen rek, dama bëgg mu leer.
Waaw,
Mi ngi nii, premier lutteur arrivé 13h30 la ñëw, mi ngi nii, zoomé ko bu baax.
deful benn sarax këram.
Ah ya ah déet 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 déet, bu la deful benn sarax këram, ndax takk na ngemb këram, def na la mu war def lépp depuis fan yëpp mi ngi toppatoo boppam.
Kooku deful làmb tegtal la nag.
Tey ba mu xëyee def na la mu war a def, dégg nga maam, 13h30 midi la midi. Gris Bordeaux di ñëw na fii làmb 9h, kon defuloon ay saraxam.
Mais làmb tegtal la ku ne ak làmb ju la ko waxee.
Pardon, defuloon saraxam.
Non, làmb ju la ko tegtal.
Ma ne justement
Léeg-léeg mbër ñoo ne doo jaar ci bunt bi fee ngay tëb, làmb tegtal la.
waa ah ñu bàyyi ko mu tëb jaar fa ko neex.
Non, dama ne la yàgg na am ci mbër ñu ne la doo jaar ci bunt bi.
Waaw, léegi nag yooyu moo tax may la yooyu dëgg il faut nag ñu arrêté ko nag.
Mais Père Thiam nag il faut ñu xam ne làmb nag Tapha Gueye danaa ñëw yéeg ci kaw tribune bi parce que loolu la ko tegtal, loolu dafa bokk ci làmb.
Xoolal fii ah donc léegi daal nañu bàyyi ku bëgg def anarchie.
Ah léegi xoolal kii, xoolal dernier lutteur bi mujjee ñëw.
Waaw.
Bi mujjee ñëw lax de ci 18 mbër yi. Mi ngi nii, mi ngi ñëw 15h36.
Bi mujjee ñëw.
Waaw.
Bi mujjee ñëw kii grand combat bi.
Déedéet, grand combat baa ngi ñëw 15h27.
Looy wax ni?
Kii grand combat bi 15h27. Xam nga lu tax?
Xam nga làmb yooyu ak Père Thiam, dama lay indil benn anecdote rek.
Mbër yi waa déedéet, kaay, lu tax bokkul? Xaaral ma dolli la tuuti nag pour mu leer. Gis nga yéen ñiy wax nii, da ngeen demul dëkk mbër yi seen micro. Gis nga mbër yi takk ngemb, nga xam ne bu ñu xëyee la ñuy takk ngemb, di gàllaa jotu takk ngemb. Wallaay azim, ñoom nanguñu li ngeen di wax ni naan la làmb guddee. Ñoom bu ñu sañoon tey def li ñuy def ci fulla ak fayda, dem tekki seen ngemb féex.
Waaw, mbër yi ñooy kaas nii. Te dama lay indil benn dama lay indil argument boo xam ne.
Déedéet, ban mbër ko mbër yi de ñoom ñoo wax ne lii moo nu arrangé.
Waa ma ñëw damaa fekkee ko làmb.
Ba pare nag ñu dolli ci leen, ñu ngi nii kenn daggatul. Tey jii RAS amul dara lu ñu dagg mbër bi. Ba mu commencé ba léegi pour entre manager bu ñëw da ngay fay ko sax.
Léegi mbëri ban heure lay ñëw bu dépassé dootul tuus?
Non, heure bi ñu ko convoqué.
Ban heure?
Non, xam nga mbër yi moom dañ leen commencé convoqué à partir de 15h10. Waaw, léegi nag mbër, ah non déedéet, ba tardé nag yow tamit.
Bu toogee ba 16 heures ñëw nag. Léegi ma wax la benn affaire, Baye Balla. Te ku ci mel ne Siteu, nga xam ne bu départ këram jàmm gën, diggante jàmm gën ak fii dina fi def 2 heures de temps, 2 heures de temps mbaa 3 heures dana ko def. Kooku bu ñëwee tey amateur bi dagg ticket mu ñëw, ñu ne ko sa heure passé nu doo tuus, ndax bu tey indi coow.
Defal naa ko pardon. Lu tax nga yaakaar ne ah moom mi nga xamante ne bii professionnel la? Non, déglu ba rek nag tuuti. Siteu mi nga yaa ko tudd.
Waa Siteu ak li, parce que dama ne ci convoi, waaw, ma gis convoi ni muy mel.
Boole ko ñoom ñëpp. Boole ko ñoom ñëpp. Très bien. Moom professionnel la. Dina wóor, ce qui est sûr et certain mooy gis nga tey bër yooyu ngay wax, ñooñu nga xam ne ñoo nekk VIP ne ci kaw, nga xam ne buñ jógee mbooloo topp leen, ñoom seen bopp ay professionnel lañu, xam nañu danañu jëflante, danañu fexe ba sàmponteeg ak lii. Parce que lenn danañu fexe ba ñëw à l'heure, parce que dañuy sàmm seen xaalis. Tu as vu, danañ fexe ba la ñu war a def lépp pour ñu mën koo def. Te négal xam nga yàggatul, ñoom danañu bëree lu wetoon ci kattanu Yàlla ci saison bi, danañu conformé wu ci règlement yi. Parce que nag ñoom ñooy ñiy defar làmb, parce que ñoom seen yëf la, ñoo ko moom, duñ ko yàq mukk.
Heure bi làmb di jeex, heure boobu la mbër bu mag yi daan tuus, mu mel ne cafka làmb day wàññeeku di wadd par benn.
Pourquoi muy wa yàññee ko tuus kay, tuus mi kay wax dëgg Yàlla ci leeraay bi nii ñëpp a gis ko mu ñuy tuus kay, wax dëgg Yàlla loolu lu ko gën a neex. Bu ko defee nag ki bëgg Siteu tuus, ki bëgg a gis Siteu tuusam, xoolal ki bëgg Siteu tuusam dana waaw voilà, mais parce que xoolal promoteur bi, gis nga bu ñu defee fii réunion de sécurité, bu ñu defee réunion de sécurité, moom ci yëmu boppam dina xam ne nii, dina xam ne promoteur bi laa lax de, dina fexe ba moom programme chronogramme bi ñu koy laaj, nga xam dañ naan ko sa làmb loo ci bëgg a def, sa làmb loo ci bëgg a def.
Ñenn ñi bàyyi bal de làmb culture ba dee na.
Mais il y aura pas deux poids deux mesures, j'espère.
Mais attends, mais dafa nànk, deux poids deux mesures nan la mën a amee ci loo xamante ne bi état moo ko teg.
Wala da ngay bës mu beeku rek.
État moo ne làmb ji na tàmbali 16 heures, te loolu nag non état sax waxul loolu, parce que loolu yàgg na ci programme bi de. Règlement CNG, làmb 16 heures la am la woon, 18h30 moo doon premier coup de sifflet, loolu yàgg na de.
Est-ce que investissement bi am ci làmb Siteu ak investissement bi am ci làmb xale yi bokk na?
Xam nga bokkul, moo tax promoteur bi nu muy def, la veille lay ñëw installé, def ay installation. Par exemple bu dee làmb ja dimanche la, samedi lay ñëw fanaan fii def ay installation yépp. Léegi nag xam nga lu ci des sax, ñu ubbi porte yi bu 9h jotee, ñu ubbi porte yi. Mais bu ñu xasee ubbi porte yi 9h, nit ñi ñëw dugg, képp kuy amateur bëgg sa mbër comme sa mbëree bëree jour boobu, di nga bëgg dara doona ca raw.
Donc à la longue, est-ce que am na possibilité ñu rallonger ci yeneen 30 minutes?
Ah loolu nag xam nga nag lu ministre yi jël, état nga xam ne état ko jël au plus haut niveau, loolu nag état rek moo ci mën a wax. Waaye gis nga président Malick mi nga xamante ne bii dañ koo dénk lii, moom dana saytu li ko état sant. Léegi nag ci biir saytu boobu mooy nag da ci ànd ak mbër yëpp, axlu làmb yëpp, woon na ñëpp fii ne leen nañu seet na mu gën a rafete, ñu tënk ko ci diggante yii nga xamante ne bii moom la ñuy wax, parce que làmb ñun ñoo ko moom te bëgguñu mu yàqu. Comme bëgguñu mu yàqu nag, ñëpp dañ ci jàpp. Waaye xam nga bu ngeen taxaw fii naan làmb yàqu na, loolu seen waxi bopp la rek.
Au niveau du CNG, xaalisu Covid bi joxoon nañ leen ci yéen.
Ah non non non, déedéet déedéet, non affaire nag yooyu ñun xam na ñun xam nga man lu ma xam, man daal organisation laa xam. Mais nag kaay ma wax la de, seen yoon nekkul ci affaire seen, malheureusement affaire yi intéressé wuñu quoi. Ñun yooyu intéressé wuñu, fii làmb rek moo ñu intéressé, ñu xool ko nu mu baaxee pour que population bi ñëpp mën see jariñu.
Kon CNG de lutte jotul benn fonds Covid.
Xam nga nooy def, da ngay ñëw fii nga laaj ko financier bi, déedéet pas njàmme.
Xoolal, am na koo xamante ne moom moo yor lépp lu jëm ci koppar. Boo ñëwee gis Aziz nga laaj ko ne ko waaye yow ana xaalis bi, ndax jox nañ leen xaalis.
Aziz Gueye benn.
Moom mooy financier bi. Ko kay demal nga laaj ko ko loolu moom xam nga leen lu nekk ak ko koy man moom lii may wax nii c'est parce que lii mooy organisation bi. Du ma nangu mukk man.
Ça fait combien d'années yaa ngi ci CNG?
Ah non, macha Allah, mi ngi bëgg a ami fan nag. Mi ngi bëgg a ami fan.
Def nga 20 ans.
Waaw, ëpp na ko sax, macha Allah.
20 ans.
Te bëgg-bëgg rek la.
Moo la fi njëkk a fekk yow.
Déedéet, déedéet, Alioune Sarr kay bi mu Alioune Sarr dafa ñëw rek 3 ans, 4 ans man.
Mais jàpp ngeen daal norme yi ñu teg ci kaw làmb mu nekk lu yëkkati làmb wala ñu bëri comme ni ko nit ñi gisee contraire da mën naa rey làmb, yow sa gis-gis?
Déedéet, mënut a rey làmb. Te nañ dem ci kanam tuuti ngeen gis ne mënul rey làmb. Promoteur yëpp dinañ adapté wu ci lii. Xam nga yow da nga wax ne promoteur la ak amateur. Waaw, mais de amateur nag yéen da ngeen a fàtte waa diaspora bi di. Promoteur yi ngeen di wax nii ci diaspora bi compté nañ ci diaspora bi de ak PPV yi. Promoteur yi compté nañ ci diaspora, compté nañ ci population bi ne fii ndax ñi ngi jaay PPV yi fii Sénégal ah. Làmb gëj nañ ko wane en direct.
Promoteur bu ndaw xam nga.
Non, waxuma promoteur, bàyyi bàyyi promoteur bu ndaw ak bu mag amul. Kenn ku nekk daal fa sa doole toll moom ngay foofu ngay tëgg. Promoteur bu ndaw bi aman duñ ko kenn du ko woowee promoteur bu ndaw. Promoteur bi tëgg làmb daal am na 10 combats yu mu tëgg, 10 combats la tëgg. Ñëw na def fay li mu war a fay, tëgg li mu war a tëgg. Ay nombre de parce que yàlla yéen a ko wax.
Mais 10 combats li ngeen yan làmb ci heure bi, est-ce que dina ko attan chargé boobu ak heure bi ngeen bëgg mu jeex tey wàññi woo leen combat yi?
Ah, nuñ koy wàññi mi ngi nii di dox. Xanaa kay buñ demoon ba ci biir sax ñu ñaan yàlla yokkaat ko sax ndax président Malick dafa bëgg mbëri di bëre lu mu parce que xam nga lii règlement bi mënoon nañu wax ne kon dañu wàññi 10 combats yi def ko 7, waaye tey bu ñu ko wàññi woon def ko 7 dina toog dina journée bu nekk dina am 6 mbër yu dul bëre. Bu ñu toogee 10 journée 60 mbër bëre wuñu, bu ñu defee 20 journée 120 mbër bëre wuñu. Te nag xale yii nag dañ leen di la preuve léegi gis nga ay mercredi nommé, mercredi bi di ñëw dina am nommé 20 mbër, 20 xale yoo xamante ne bi président Malick day wax promoteur di leen jël ci xale yi nga xam ne mosuñoo bëre ñu ñëw bëre parce que bëre simple la ñuy def mais nommé lu mu dee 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 ñu am weccet wu ñu yóbbu kër ga.
Yàlla na nga am jàmm.
Amiin, yéen yàlla ngeen am jàmm, jërë ngeen jëf.